Salaamaaleykum mesdames et messieurs, amis chers internautes, salaamaaleykum wa rahmatullah. J'espère que vous allez très bien. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Gis ngeen ci suba lii laa doon defee émission bi ñëwaat, mais cette fois-ci avec une personne différente, koo xam ne vraiment Sans Limite bu yeggee ci yenn niveau yi yóbbu na ko fa. Balaa boobu, yéen ñi defar générique bi fii, kan moo jël image Fama Thioune bi muy màttoo ngeen def ko ci? Yéen bu leen Edu jàppee léegi kii elle est mariée, bàyyi leen image yu màttom boobu noonu, te matt yooyu noonu nga xool ko baaxul quoi. Edu mon ami, histoire de taquiner ta femme, mais c'est normal parce que jamono ji ñu toll nii gis nañ ni milieu artiste bi dafa xaw a yëngu, yoon la ñu daal di waxtaan ak ñu mel ne noonu. Mais invité bi ñu am tey, xam naa ni ku ñu ko indil du kenn ku dut sama yaay Fatou Mbaye. Je suis vraiment content, vraiment content bokk ak yow plateau bi tey. Ma lay gis nag liggéey bu rafet bi nga daan def ci site bi nga nekkoon, après nga transhumé mais te politicienne nga ñëwaat fii ak sa yenn série yi. Sama yaay nga, mais dama koy gérer rek, dama koy ñàkk. Nuyu naa la bu baax a baax a baax, kontaan naa itam bokk ak yow plateau bi.
Maa ngi lay fay di la jaajëfal tubaar fakal. Ginnaaw bu ñu nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internet Sans Limites TV, yéen ñi nga xamante ni safoo ngeen ñu, bëgg ngeen ñu, tafaale ngeen ñu. Ah Big Taf, maa ngi nii tubaar fakal toog ak yow, mu nekk mbégte, mu nekk joie toog ak yow benn plateau. Tey nag ñu dalaloon suñu frère, suñu sama xarit, sama frère, sama lépp ci man. Mu ràññeeku ci milieu bi, macha Allah, tubaar fakal.
Incha Allah moom nga dalal tey. Xam naa ni doon balaa ñu ubbi waxtaan bi te yor nañu xam seen musóor yi, parce que waa ensemble lyrique traditionnel maison de la culture Douta Seck wala waa Sorano, waaw, ñoom daal.
C'est que man dama bëgg musóor, dama bëgg lu xaw a am jëmm. Xam nga dama xaw a ndaw, damay bëgg lu am jëmm, lu ma jëmmal. Te xam nga plateau Sans Limite bi ni mel ni faaw nga jëmmal sa bopp moo
Si, parce que suñu invité nee na chaise bi sànq ba tey mi ngi damm, est-ce que bi xaj nga ci? Alors tey Fatou, tey kan nga ñu indil comme invité ñu war a waxtaan ak moom?
Adama Fall. Adama Fall mu nekk nit ku ràññeeku ci li mu nekk, tubaar fakala, macha Allah. Ñi xam ko ci liggéey bi mu ci bay waaram, mu nekk nit boo xamante ne fort caractère ci li nga xamante ne moom lay yëngu, mu ràññeeku ci, mu def ay séries yi nga xamante ne macha Allah it la yoo xamante ne nit ñi tey dañ koy reprendre waat. Mu nekk nit koo xamante ne taalibe Serigne Babacar la, frère la ci man, lépp la ci man, sama confidente. Tey mën naa ne bu ma demee ba dugg ci art ba ñemee pour def théâtre, moom moo ma lancé, moom moo ma may fit. Mu nekk nit ku baax. Tey moom laa dalaloon parce que suñu milieu bi actuellement, wax ci Temps yi.
bari na. Temps yi bëri na ay kaare. Moom dégg naa dañ ko yoreel bor.
Ah d'accord, man
Ñu bàyyi ko mu nuyoog internet yi. Adama Fall, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, comme ni ko sama yaay Fatou Mbaye waxee. Yow la ñu dalal tey, mu nekk plaisir parce que nekkatoo ko ñuy présenté, mine de rien yaa ngi nekk ci série yi di def di bay sa waar. Ñu bëri naan waa ji est-ce que réellement nii la mel, bandi la, est-ce que bandi la wala du bandi, alors que véritable Serigne taalibe Serigne Babacar. Nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi.
Bu lay fayee Big Taf, mon ami, mon frère. Di nuyu aussi tamit sama sœur bi, Fatou Mbaye. Ma jooja. Ah, di nuyu àdduna ba képp.
Wax nduróol nag ma jooja, waaw.
di leen wax ni
Am nañ gan nag.
Waaw, sans limite, amul limite.
Non.
Waaw, nan wax lu neex.
Kon luñ la laaj ñu tontu.
Incha Allah rabbi.
Jeex na. Aja Fatou, ñu bàyyi la nga ñu doxal parce que xam naa tey dañ koy sot.
Waaw, dañ koy sot tey, sëqatoo.
Man parce que man am naa ay questions yu bëri yu ma préparé, parce que kon wax naa, dégg naa dañ ko yoreel bor. Am na yeneen tamit ay yeneen cas yoo xam ne am nga las gaa fii la jóge léegi.
Waaw, las gaa jóge na fii, sëqatoo ko, ma xaw ko rëppatal, mu xaw a arrière yooyu. Mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Waaw.
Ada, ñu nga ràññeeku ci milieu bi, tubaar fakala, macha Allah. Bëggoon nañ xam Ada lan moo ko motivé ba mu dugg ci milieu théâtral bi.
Ah, loolu nag dama ciy sawar a tontu, parce que yow xam nga ma sax, def naa si milieu showbiz plus de 20 ans te génnuma télé. Waaw, mais nag 2015 laa njëkk sama première séquence bi mu njëkk a def koor la woon 2015. Kër gi ak koor gi quoi. Ak Diop Fall ñoom Kombe ñoom.
ñoom Kombe ak
Waaw, parce que ñoom ñoo leen njëkk a produire en 2012. Meles.
Meles, ok.
Waaw, man Bachir Kane ma koy nuyu de passage, bu Thiès, ak Jim Momar Taw bu 2S. Xam naa fekkoo ko fa quoi. Jim, mais dégg nga ko fa quoi. Ñoo bokkoon benn kër. Waaw, ñoo defoon production boobu. Fekk ma ànd ak Jim ak Jigal, Miss Labado. Miss Voilà.
Père Jigal, Père Jigal. Père Jigal.
Père Jigal kii.
Moom heure bi moom doo ko woo ba jot ko fenn à partir de 20 heures.
Noonu kooku keneen la, kooku beneen dimension la.
Jeex na, jeex na.
Waaw, boobu tamit nit bu baax, ñu ànd Miss Labado. Dem Thiès, doon ko defee foofu.
Seen boîte boobu dooso xaw ma. Booy yi ñëw fa nag def fa prestation bu doy waar. Ñoom kombeek yooyu noonu ay vie.
Vieux, ok.
Après mu ne Bachir, booy yi pourtant dañu am talent. Mu ne pourtant samay booy lan mun ko, mais gis leen nga waxtaan ak ñoom, jéem a def dara. Bi mu waxtaanee ak ñoom, fekk ñoom amoon nañ seen benn concept bu tudd Meles. Mu indi ko, ñu waxtaanee ko. Jim moom moo ko tourné, Bachir moo ko monté. Waaw.
Mais boobu joué woo?
Non, boobu joué wu ma si.
Da nga nekkoon ci background.
Maa ngi woon si ginnaaw.
Yaa ngi woon ci ginnaaw.
Mais boobu xam gars yi ñuy gis si man talent bu nga xamante ni, parce que yu bëri, ay séquences yu bëri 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 yoo xamante ni man maa leen di.
Mais est-ce que yow gisoon nga ci yow talent boobu yow?
Ah.
Yow gisoon nga ci sa bopp yow talent boobu?
Non, xam nga am na loo xamante ni bu nekkee ci yow doo ko gis. Nit ñi ñoo koy gis quoi.
Doo ko teel a
Waaw, li naan mbir bu la jegee doo ko gis.
Doo ko jege kiiraay la.
Waaw, ñi la soree ñoom ñooy gis loolu quoi.
D'accord.
Ñi la sore ñooy gis loolu.
Ada, gis nañ ni say production li ci ëpp ak yaag say ngañ yéen liggéey. Ngeen am benn complicité boo xamante ne Dakar nga nekk. Mais da ngay jóge tout le temps Dakar di dem tournage kees, di dem ak a ñëw. Sa diggante ak sëñ Ngagne, parce que bokk na ci nit yi nga xamante ni ñoo la lancé.
Serigne Ngagne moom suma frère la. Moom liggéey gi boole woon, parce que avant tout suma frère la. Bañ na ko su ñëwee fii Dakar, lu ci ëpp sama kër lay nekk. Waaw.
Yooyu la gars yi di bañ léegi de.
Mais day ko kon
Yooyu la gars yi di bañ léegi de, sama kër la nekkoon après loolu ci kanam la, loolu ci kanam la, dama doon kii, dama doon dugal rek, loolu ci kanam la.
Non.
Ah, Fatou Mbaye yaay booy. Loolu la gars yi di bañ de.
Ay sama kër ba.
Waaw, nekkoon na ci sama kër 13 ans, mu ñëw di wax lii saa neex ak fii ba. Waaw, dinañ ñëw ci loolu, dinañ ci ñëw. Kon ne sa kër la nekkoon.
Nekkuñu confortable.
Lu tas sama kër.
Te gis bu ngeen ma wooyee foofu xam ni dajagu leen.
Dajagu leen.
Léegi gis ko daj. Voilà, dagg rek.
Waaw, baax na.
Comprendre moom suma nit la quoi. Ci complicité bi kii di wax laay waxee quoi.
Effectivement.
Suma nit la. Moom Yàlla boole ñu. Avant tout booba dara xewagul. Léegi mbetteel ñëw. Bi mbetteel ñëwee 2016. Bi mu ñëwee, suma benn frère Mansour, moom moo doon manager Serigne Ngagne, en plus moo doon nekkoon chargé de production bi quoi. Mu expliqué ma affaire bi.
Concept bi, ok.
Concept bi noonu, am benn série Mbetteel la tudd, xam nga lan la ci sentir. Fekk Badou Ndiaye réalisateur moo nekk jëkkëru Mamita ci Mbetteel.
D'accord, ok.
Badou Ndiaye. Waaw, Badou Ndiaye moom moo ni ko moom mu mës a gis. Bi ma gisee mu ni ñoom zo mais aada kii leen ko quoi.
Contacté leen.
Contacté leen ko quoi, parce que rôle bi nu bëgg dina ko mun def. Après loolu moom mu dugal si.
Mais dem Meles ba ci ñoom Serigne Ngagne li kii wax mu nekk sa xarit, parce que moom tamit xam na lépp, moom sama yaay Fatou Mbaye moom tamit kenn rawu ko.
Jinne la.
Waaw, nga ba lan moo tax nga bàyyi Meles? Parce que ku bàyyi ci production yi da nga ci doon gagné xaalis, même bu dee ndaw la, 100 francs, 200, yéen a ngi ci doon gagné. Lu tax nga arrêté?
Non, nekkuma woon ci kii.
Non, Meles ci da nga bokkoon ci ñi doon produire Meles bi.
Voilà, si, parce que ñoom seen groupe lañu am.
Waaw, mais yéen a doon produire.
Voilà, ñu premier seen premier lii la njëkk a lancé. Seen première sortie ñu ñoo ko def.
Lu tax ngeen arrêté ko nag après?
Non, après kon arrêté woon, bi ñu arrêté yàggul, bi ñu arrêté yàggul.
Non, Meles après dañoo pare gis kër gi.
Non, après Meles def na ay def ay kër gi. Ak koor gi.
Ah, kon yéen a def continuité kër gi.
Voilà, continue kër gi ak koor gi.
D'accord.
Après ci leen ci dugal ay Diop Fall. Alice man maa ko indi foofu. Bu nekkoon wéri, man maa ko indi foofu, mu nekk jabaru Diop Fall. Wala sama première séquence 2015 la.
Ok, ci Biir foofu.
2015. Ci biir koor gi maa nekkoon ndijaayu kii quoi, Diop Fall.
Diop Fall,
maa jógee woon dëkk ba pour ñëw assister takk Torop ba pare ak koor gi.
Mais boobu yooyoon nga.
Dañu indi benn gaayen bu ko def. Mais gaayen bi heure bu caméra yi tàkkee, mu wax jaar fële.
Waaw, mu
Boobu maa ngi ñu ngi ndog, ma sonn tëdd. Caméraman bi Bas Diallo moo ñëw yéen ni ma: "Fall, doo ñëw dimbali nu ci séquence bi?" Ba tax boobu guddi na te gars yi sonn na. Ma jug jàll jiin laa soloon, ma jël jàllaa bi sol, ñëw def ko taf taf.
Gars yi dem.
Waaw, dem.
D'accord. Ah, mais yaa booy, balaa ngay ñëw, parce que comme yaa ngi def nga ay sorties, mais bii xam naa da ci gën a spécial. Ci jamono jooju après ñu doog muy tourner affaire bi di def tabaa, ñëpp di seetaan. Guèye Teranga après gisatuñ ko, Diop Fall ñëw feebar. Naka ngeen dundee maladie boobu noonu ba xawoon na sax yàq seen scénario su ma juumul?
Si, parce que instant boobu Diop Fall bokkoon na ci ñi gën a téye affaire bi. Moment boobu. Guèye bi muy quitté si groupe bi. Kër Guèye la tuddoon.
Kër Guèye, waaw.
Kër Guèye. Boobu Guèye moo nekkoon kii bi quoi, moo nekkoon borom kër gi, Kër Guèye la tudd. Léegi bi ñu dawalee tuuti, Guèye moom génn quoi, dem uti yëfi boppam. Xëy na li mu gis moom moo ko xam quoi, dem uti yëfi Non, léegi ñu continuer def Kër gi ak Koor gi.
Amoo leen ko woon bor?
Tuddee ko Kër gi ak Koor gi. Ci la Diop Fall dugg, ay Tafa Touré, ñooñu noonu.
Ok, d'accord, yaa booy.
Aada, ba tey ci li nga xamante ne mooy milieu théâtral bi, gis nañ ni difficulté moo ci ëpp. Tey mën nga nekk benn, mën nga comme li nga wax, yow yàgg nga tourné te kenn xamu la, nga am benn talent boo xamante ne mi ngi doon nelaw ci yow te yow xamoo ko, ba nit ni nit ki am na benn talent bu nekk ci moom. Loolu lépp milieu artiste bi day am ci loolu. Ba tey nii gis nañ ni tout le temps artistes yi dañuy am ay difficultés, comme dañuy feebar, pour ñu am problème lu leen faj sax, c'est tout un problème. Artistes yi tey dañuy dugg ci benn production boo xamante ne dañuy dugg pour feeñ, mais pas duñu am contrat. Ba pare dañuy dugg ci production boo xamante ne duñu am sponsor, te da leen di jaral pour ñu dugg ci. Après ñu ni dugg nañ ci production bi, mais dañ dem ba ci digg bi amuñu sponsor, dañu am problème xaalis wala dara. Gisoo ni tey artiste bi war na mën a valoriser boppam bala moo dugg ci benn production, mu def contrat signé, xam ne temps bi la war a def, temps bi la war a arrêté. Moom du basé wu ci kii production bi dugg naa ci Big Taf, amul sponsor, am na sponsor, amul sponsor, man signé naa contrat, ñoom li ñu ma war a fay nañu ko fay. Mais dañuy basé wu ci di da ngay dem sa da ngay def production, soo amul sponsor duñ la fay. Tout le temps gis naa ne yooyu mooy indi problème yi. Artistes yi waruñu gën a valoriser seen bopp ci loolu.
Loolu ngay wax dama si kii sax, parce que tu as parfaitement raison. Ndax ku nekk ak li lay yëkkati. Comprendre nga, nit ku nekk ak li lay yëkkati. Li olof naan, xam nga, ñiy gàmmoog ñuy raas di bokkuñu. Parce que liggéey bi ñuy def dafa nuru fo te du fo. Théâtre dafa nuru fo te du fo. Yow xam nga li mu lay wax. Ndax loo xamante ni ay millions moo ciy dugg. Loolu xam nga nekkatul fo. Comprendre nga, mais nit ku nekk ak li lay yëkkati. Artiste la, artiste la nag dafa yomb. Ba ku bëgg, ku ci bëgg sax dawal oto wala nga bëgg faru joueur wala nit ñi ni mu ngi ne le da nga naan bàyyil ma dugg ci série yi, te demul noonu, ndax loolu amul mucc.
Da ngay gis ñoo xamante loolu dinañ dugal ci milieu bi.
Si da leen di dugal ci milieu bi. Waaw, te bu loo xam te ni su la taxee jóg, yow doo lijjanti ay contrat yi nii.
Mais est-ce que ñooñu duñ leen yàqal, yéen ñi nga xam ne, c'est-à-dire da ngeen ciy dugg d'une manière professionnelle, c'est-à-dire da ngeen di dugg pour que passion ngeen ciy demee? Bokk ak ñi sama yaay Fatou Mbaye wax que ni ñenn dañ ciy dugg pour fës, pour siiw, pour am faru jour, wala boo dee góor xale yi jigéen ñi topp la. Mais yéen ñi nga xam da ngeen di dugg d'une manière professionnelle, est-ce que demuñ ba commencé yàq? Parce que léegi buñ leen loo buñ la waxee Adama Fall kaay, nga ne non, comme fay temps séquence par séquence. Ñu ne dafa cher, ñu dem seeti benn Big Taf boo xam ne feeñ la bëgg. Je pense que loolu dina leen yàqal tamit.
Si, mais aussi tamit ku dem ci waa ji fekk fa gaa yi de.
Ma
Ku dem ci waa ji fekk fa gaay.
Ku dem ci waa ji fekk fa gaa yi.
Waaw.
Mais boo demee ci gaa yi doo fa fekk waa ji de.
Doo fekk waa ji. Waaw, loolu ça veut tout dire kon.
Noonu la demee quoi, maanaam tey yow miy def sa production tey nii ba Big Taf dafoo jën a jàpp la, xam nga li xew ci dëkk bi nga dëkk. Boo tey nii boo jógoon pour produire benn, def benn série, ne dama bëri sama série, xam nga li nga xamante ni moom mooy yëkkati affaire bi ak lim la mun apporter. Kon doo xool benn nit bu nga xamante ni mënul lii nii, nga jël ko bëgg ko jox. Kon fi nga bëgg mu àgg fa
Est-ce que ñëpp ñuy def mën nañ li leen di jox?
Non, pas du ñëpp ñëpp ñëpp, du ñëpp ñëpp.
Mais gëm nga ne art bi dafa hardcore nii, dafa hardcore, dafa metti, dafa dur. Da ngay dem ba yow mi nekk artiste sax doo bëggati, parce que tout le temps détail, tout le temps problème bu financement bi.
Waaw, parce que
Comprendre nga, Big Taf?
Waaw, problème si coow lu bëri.
Coow lu bari li wax di artiste bi day bégal ay fansam ay ati at at, mu tëdd benn fan mënuñu ko faj. Loolu dafay dal artistes yi tout le temps, dañuy jànkonteel problème boobu, mu mekk lu metti, lu metti. Da ngay dem ba sax dañ lay ñaanal ndimbal. Dafa metti.
Xam nga loolu.
Est-ce que milieu bi dina ko jarati?
Non, xam nga benn instant mooy li may wax nii rek, sooy uti loo bëgg da ngay dem fa mu am. Sooy uti loo bëgg da ngay dem fa mu am. Soo bëggee jën àll, doo dem àll ba de.
Déedéet.
Nappkat bi dàq napp ci àdduna bi, soo ko utaloon onze, defal ko lépp ak li muy soxla yépp, soo ko yóbboo ci àll ba du indi jën de. Ku bëgg jën géej ngay dem. Xam ne soo bëggee, boo bëggee, soo amee loo bëgg, da ngay dem fa mu am.
Muy ut loo bëgg, da ngay dem fa mu am.
Mais yéen biir Mbetteel, kon Mbetteel nga nekkoon itam, ça fait l'occasion, parce que biir Mbetteel déggoon nañ fa coow itam ne que Serigne Ngagne dañ ko jox xaalis mu téye ko, fayul gars yi. Dund ngeen lu ni mel yéen?
Non.
Daan nga jot sa salaire?
Non.
Daan nga jot sa salaire?
Si, ah, bien sûr.
Mais Mais gis nga, mais révélation bi, je sais pas kan moo ko defoon, am na ku génnoon ci biir.
Non.
Alors c'est le vieux, je sais pas comment il s'appelle, tout rulu mandikat ëpp luñ koy jox.
Waaw.
Gis nga ko?
Soogi.
Soogi, gis nga sorteem?
Si, soogi.
Lan nga jàngate?
Seulement loolu foofu malentendu moo fa am. Waaw, si diggante, parce que man jour boobu man maa woo Soogi, maa wax ak moom. Maa woo Serigne Ngagne ni ko woowal Soogi.
Pour mu leeral.
Muhammad, waaw, pour mu leeral, parce que bëri na ay problèmes yu am si àdduna bi, foog lu amul moo koy indi.
D'accord.
Foog lu amul, bëri na sa yum tas, diggante yum yàq, rayante, lu ne xew ci, te foog lu amul moo koy indi. Man comme man malentendu am na. Ma woo Soogi, man maa yëkkati sama téléphone woo ko. Parce que su may mag lanu, mais am na cër bu ma am ci ñoom ak respect bu ma jox. Donc xale laa. Ma woo ko, wax ak moom waxi nit, woo Serigne Ngagne, wax ak moom. Ba si koor bi lu passé waroon na ñëw tourner.
Mais ñoom ñaar, ku ci am raison nga yaakaar?
Soo déggee man la malentendu daf ci am. Soogi cachet. Moom bi muy ñëw Mbetteel bi ko fiy dugal, Serigne Ngagne woowu ko. Dugaloo ko fa. Waaw, Samba Diaw mooy scénariste bi, ma koy nuyu de passage. Samba Diaw moom moo xam Soogi, moo ko woo. Moo ko fi indi. Mais avant tout Serigne Ngagne ak Soogi yàggoon nañ liggéey ci ay Tubira, ay yu bëree bëri quoi. Ak ay kooru Serigne Ngagne, Ramadan de Ngagne yu yàgg ya boobu, man sax ñëwaguma foofu.
Dëgg la.
Yàgg nañ ko kii quoi. Mais si diggante boobu daal, ci côté boobu ay cachet nangam nangam fayuñu ma.
Tout le temps problème payoor la.
Xam nga loolu moo indi seen.
Mais avant sama yaay di ñëw. Que coow loolu, parce que itam quoi qu'on puisse dire, seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Bu taxee ne fayuñu ma wala yoral nañ ma sama bor te yéen ngeen nekk ci biir, est-ce que yaakaaroon itam yow dañ lay beral loxo fay la, moom duñ ko fay?
Non, c'est kii, parce que ñun musuñu doxee noonu. Tey Mbetteel bu xaalis génnee, Serigne Ngay day woo Zo, moom mooy chargé de production bi, bu ko woowee, jox ko liste nii nii nii, parce que kii boo gis am duñ tolloo cachet.
Effectivement.
Waaw, munul nekk sax, c'est impossible.
Mënta nekk, mënta nekk.
Tête yu nga xamante ni.
Club sax ñëpp mënuñu tolloo
Voilà, kii, ku ci ne ñu jël sa xaalis jox la. Li ci biir nag, man nag mënuma koo xam. Comprendre nga? Waaw, mais amul koo xamante ni dañuy jox kii bàyyi kii. Moo mosuma ko fa gis boobu.
D'accord.
Ah, série yi léegi am na continuité? Série yi nga xamante ne mi ngi daw léegi. Série yi bari na, est-ce que série yi am na continuité?
Mais pourquoi pas?
Am na ñoo xam ne seen série yi nag dañuy wiiri wiiri rek, duñ, c'est-à-dire non, je parle de non wiiri wiiri, ah Fatou, wiiri wiiri maanaam dañuy wër quoi. Parfois scénario bi au début ni muy demee, après dañuy nekk di wiiri wiiri di xool fu ñu. Parce que gis nañ fi ay séries yu nekk ay 80, 80, 80 épisodes.
Épisode.
80 épisodes seulement.
Ou bien 100 et quelques. Dikkoon, je prends l'exemple de Dikkoon. Dikkoon amoon na 100 et quelques épisodes. Ah.
Ñuy def nii rek.
Wiiri wiiri, gis nañ ñuy wiiri wiiri rek. Alors mais li kii wax, est-ce que tamit jàppoo ni parfois gars yi dañuy dem xaalis?
Gars yi dañu am continuité.
Mooy li ma Si.
Gisoo ni gars yi parfois dañu am problème.
Mais mooy li ma lay wax rek. Moo tax liggéey dafa am yoon. Li may wax chaque jour, liggéey doo ko jox sa xarit, xaritam nga koy jox. Tey nii doo fekk war a peinture sa kër, dem di jëli bi taf mi nga xamante ni lii la xam, di naan ko kaay peintural.
Moo yàq kër gi rek.
Voilà, mooy loolu. Liggéey doo ko jox sa xarit, xaritam nga koy jox, ki nga xamante ni mën na ko doxal. Waaw, tey nii, tey su ma doon teg sama série, indi sama kii, damay ut scénariste mu defal ma lépp, bindal ma quatre saisons yu taxaw. Comprendre?
D'accord.
Voilà, defal ma découpage, defal ma lépp ba mu kale. Après nga ñëw dem dox te mais doo tëb rek am sa benn kii, sa benn 50 épisode wala 30 épisode rek ni bàyyil ma doxal mu neex, nga commencé di tâtonner.
Ak Sponsor, peut-être sponsor yooyu bëri.
naan nan jël kii dugal ko fii. Voilà, sponsor yi dugg rek, waaw, affaire yi neex, ñun la du jeex, nga ni bon acca. Ah, te demeewul noonu.
Te lu amul fee ci àddina
Voilà, te après loolu daf lay yàqal quoi, te doo ko xam. Xaalis neex na trop, mais après li mu la mun yàqal, mënoo ko defar.
Mais est-ce que acteurs yi am nañ métier avant série yi?
Am na ñu ci am métier.
Yow looy liggéey?
Yow ban métier nga?
Man jaay rek laa xamoon.
Da nga yor boutique di jaay.
Eh, yow xam nga si dara.
Da ngaa bàyyi.
Mbetteel Mbetteel am na sama séquence yu bëri yoo xamante ni sama boutique laa ko defee.
Man kay xaw
Lan ngay jaay?
Nord fi yére.
Yow yi nga sol nii.
Yére.
Ok, moo tax nga sol.
Avant tout, def naa mécanique 11 ans.
Mécanique auto.
Oto, waaw.
D'accord.
Def naa ko 11 ans.
D'accord, mais yooyu ak série bi bu gën a dox, nañ waxtaan rek nag.
Série daa am nawle.
Série doxul.
De amul nawle laa wax, série seulement télé li mu mën moom rek ko mën ci àdduna, xam nga li ma lay wax.
Waaw, mën naa ne.
Série amul nawle.
Amul mën naa ne, xam nga li ma lay wax.
Aada, nga ni série amul nawle.
Télé li mu mën Ah.
Mais daf mel ni sa téléphone bi mooy xaw a laal seen def ko ci poche bi.
Nga ni série amul
Voilà.
Nga ni série amul nawle.
Série.
C'est télé li mu mën.
Waaw.
Moom rek ko mën ci àdduna.
Waaw, loolu moom am na.
Wallaahi azim. Waaw, ci kaw nga xam sa bopp, xam yow yaay kan. Et puis di def yëfu responsable.
Aada, dañuy gis benn caractère ci Aada même.
Kii ñàngalkat la.
Mais noonu laa
Mais da noonu nga mel de nature, dafa mel ni yow li ngay joué noonu nga mel de nature.
Noonu laa mel.
Mais est-ce que du la yàqal?
Ah.
Du ko yàqal nga fa.
Yow maa gën a neex ci àdduna.
Ça se voit, mais moom mi nekk ci série, peut-être li tax mu laaj la ko xam na ko. Parce que parfois, comme je prends l'exemple de Jojo. Ñu bëri dañuy rôle boobu rek la mën. Yow dafa mel ni ñooñu ngay mel ni genre rôle bandi bandi lu.
Déedéet, am na.
Ñàngal.
Doxaan gu miti. Ah non, dañuy waxtaan rek.
Père kii, père Tafa bi nekk si alal. Danoo nekk tournage quoi, mu may xool ba si yàgg naan ma: "Tu joues très bien, waaye rôle caga rek ngay Ngay joué.
ngay joué."
Man ko mais du man maa naan jox leen ma lii. Gars yi ñooy jékki-jékki woo la ni la sentir na la si lii, sentir na la ci laa. Yaa ko mun def. Mun leen amul problème. Ñun ma concept lii lii ak lii la mun leen garaaw leen wéy mun naa ko def.
Effectivement.
Aada, duñu toog fii ba jukko te waxuñu si diggante ak Sanex Samb. Yu bari am na ay tournage yu bari yéen ñaar sekk ngeen ko. Mu nekk sa frère.
Suma xarit.
Nekk nit boo xamante ne xam nga ko tey boo doon wax tey ci Sanex seen relation. Ndax moom tamit nag coow bi fi nekk nii topp na ko de lan mu laal.
Bàyyi leen sama waajooju, laalul dara, nit bu baax la. Loolu dama ciy sawar a tontu. Parce que Sanex, Yàlla dafa def ñu nekk ci milieu bi. Musuñu gisante bët ak bët. Musul am.
Sanex.
Am na ñoo xam te ni musuma leen gis. Wallaahi duñ dox ba tase. Parce que man fii laa dëkk.
Yak Sanex ak ñaar musu leen tourné.
Musul am. Musul am. Yàlla di def, mais moom doon na ma suivre bu baax a baax.
Pour man tourné ngeen.
Yàlla def ñu bokk production. Muy Kéemaan Vision.
Kéemaan.
Ma koy nuyu de passage, suma xarit, suma gayen, sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan.
Borom Kéemaan, maa ngi lay nuyu.
Voilà, ma waaju baax jooju. Mu def Sanex ak locataires yi. Sanex ak locataires yi, concept Sanex la. Mu liggéey ci ak borom Kéemaan. Mu sentir ma si affaire bi. Man troisième saison bi laa ñëwee. Bi ma ñëwee am na fu ma ko fekk, mais xëy na bi ma si duggee Yàlla teg na si loxo ba am na fu mu àgg. Ba actuellement nii foo génn dañuy wax Sanex ak locataires yi. Sanex ci laay njëkk a gisanteeg moom.
Kon tourné ngeen.
Tourné na. Moom Thiès la foogoon ni fa laa dëkk. Ndax dañu tourné ba pare toog ci buntu kër gi, may xaar oto bi may jël si. Mun ma ko Adama Fall, kon fi Thiès dëkkoo Thiès? Mun ko Thiès ngay de, Thiès tournage ak moom fay indi. Mu naan ma kon xam nga dafa neex lu waaye waxati na ko wóor de, naan keroog rek toog toog tëdd na ak sama jabar ñuy seetaan sa séquence yow ak Serigne Ngagne ak boy kii bi, boy bu pataa bi. Xam nga Serigne ñu ciy waxtaan ni comme ma naan sama jabar pourtant Adama Fall mi Thiès la dëkk, naan bu utal la sax koñ bi nga dëkk taaxi kaw.
Xam dafa neex.
D'accord.
Après nag ci loolu, après ñu waxtaan, ñu échanger ay numéro, mais mu nekk nit bu baax. Suñ ñëwee xam nga am complicité bu nga xamante ni day mel ni yàgg nañ joué.
Mais boo déggee li ñu koy joxal tout le temps, Sanex daf ñoo yorool xaalis, Jojo Aziz Niane, Sanex daf ñoo yoreel génn, am na ku njëkk a wax, après ñu gis Père Lamine wax, ñu gisaat barki dem fii ba wax. Yow mi ko côtoyé, est-ce que yaakaar nga ne am na sañ-sañ bu ni mel?
Non, ma foofu laay jëm ni.
Allez-y.
Bi Yàlla defee ñu kiyante. Ñu commencé Waaw, am relation, commencé di waxante vite fait.
Ngeen am relation.
Tabaski jot, mu yëkkati suma téléphone woo ko, baalu ko àq, xam nga kii ak yooyu, mu kontaan kontaan trop nag, ndeysaan. Bu.
Bu nu wéetee nekk tournage, nekk nii à côté, toog di waxtaan, di waxtaan si yu bëree bëri bëri. Mu nekk nit bu baax. Et puis nit bu am ay valeur.
Effectivement, ça moom je peux confirmer.
Man Sanex bi ma koy estimer booba dama koy seetaan.
Man Sanex moo ma njëkk a yóbbu ci lëz ni ko jàppal ma kii. Sanex tey bokk na ci nit ñi nga xamante ne tey tax nañ
Te defal na ko 1000 personnes.
Nit ku baax la.
Waaw, te du toog fenn wax ko. Wallaahi azim, Yàlla rek a tax may wax. Joxuma 100 francs. Waaw, nit bu am valeur. Nit bu respecté boppam. Ku kenn yabul. Xam nga am naa nu ma mel ba xam naa sama bopp bu baax a baax, mais Sanex bi ma koy seetaan, damay gis sama bopp ci moom. Moo taxoon ma estimé ko ba Yàlla def ñu def.
Ngeen bokk
Mu nekk nit bu baax. Nit bu bëggul ku ko yab, te yaakaar naa ku bëgg ku la yab, yenn mbir yi doo ci dugg. Sanex jiitewul Soleil Levant. Directeur artistique la.
Ñi jiite aussi.
Voilà, moom mooy directeur artistique bi. Sanex xaalis du jaar ci loxoom. Su fekkee contrat la wala lu nuy kii yii, Aziz moo koy toppatoo, yii nii Cheikh Ndiaye moo koy toppatoo. Comprendre nga? Moom amul benn artiste bu nga xamante ni mooy wax ak yow ni la temps laa lay fay wala lii ak wala laa. Seulement dafa am nit ñu nga xamante ni boo àndoon ak ñoom def benn affaire sax, ñoom Big Taf la ñuy wax. Voilà, yow la ñuy tudd.
Ñoom Big Taf.
Voilà, non, voilà, bu ne bu du li du Fatima danaan ñoom Big Taf lan toj nañ fële après. Loolu Yàllaa koy def si nit ki. Mais nit bu baax la.
Mais li ñu koy waxal nii, nan ko gisee?
Non, man gisuma loolu ci.
Bi nga yëgee coow li, nan nga ko jàngatee?
Gisuma loolu ci moom parce que Père Lamine Ndiaye xëy na moom sunu kilifa la ci yëf yi. Aussi tamit nit doo ko xeebal soxlaam, doo ko xeebal jàngoroom. Xamuñu fan la toll ci moment bi muy génn di wax. Comme li ma doon wax laay waxaat rek, malentendu am na. Mu foog ni parce que nit ñi dañu mën a yàq, ndax nee na am na ku jaar ci suuf ni ko xaalis bi génn na ban lekk ko, looloo tax mu génn réagir.
Te nit ñi.
Te ci moment boobu woo na Sanex, ñoom ñëpp woo na leen, jotu leen, mais bu leen jotoon amaana du génn wax, ndax bu leen jotoon dinañ ko leeralal ba mu leer ba du génn wax. Mais nit ñi ñoo bàyyiwul ñaar ñu ànd.
D'accord, réaction Vieux Ba.
Voilà, Vieux Ba, man mi xamuma ko, benn yoon laa ko mos a gis. Bët ak bët.
Mais moom kees la dëkk.
Waaw. Mooy damay tourner alal parce que équipe bi def alal ñooy def polygame.
Polygame.
Waaw, bi may ñëw di war a tourner si foofu, benn séquence laa waroon def si oto. Samba Diaw ni ma ñëwal, ñu ngi tourner nii polygame, suñu paree ñu defal la sa séquence nga dem. Ma ñëw, foofu laa yendu keroog quoi, pour xaar ñu pare tournel ma, fa laa ko fekk. Mais nuyonte woon sax.
Ndax lan?
Non, dara. Man xamuma ko quoi.
Waaw, mais yow maa ngi nii mosuñu gisante, daan naa la gis ci télé bi, ngay gis télé bi, ma ñëwee nuyonte nañ ko te bokk nañ fi ñu nekk.
Mais mooy bokkul.
Waaw, mais lu tax yéen ñaar ngeen bokk fekk fee ne te nuyonte wala?
Déedéet, yow da nga dugg fekk mu fii.
Waaw.
C'est très normal nga nuyu ma. Comprendre nga?
Mënoon naa aju de ne la waa ji dafay ñàngal rek.
Non, bis boo aji woon dootoo ko defati. Comprendre nga? Xam nga, tellement dañu rombante nii quoi, maanaam fi nu nekk ak man fi ma nekk bokkul.
Ngeen rombante.
Voilà, rombante ni benn instant toog naa ne la di wax ak koo Samba ak ñoom Fatou Kiné, ñooñu sumay nit, sumay kii lañu quoi, sumay moom fu ma leen fekk dama leen ruubee tooñ gafooree to mu ñëw jël chaise am teg na le toog.
Yow it nga toog fële seul.
Man dama doye di nekkul ci man pour may ñu di ko jox loxo pour.
Bon, parce que kilifa la ci.
Non.
Mais sa grand la, war nga ko mën a fekk.
Kilifa la ci aar.
Loolu du ma ko def. Kilifa day defee bu ñu mën ko ci fekk.
Ku njëkk a gis Ku njëkk a gis moroom?
Man xaw ma ko njëkk a gis sama.
D'accord, léegi sortie bi mu def ci Sanex nag, nga ban jàngat nga ci am?
Parce que gis nga li may wax sànq rek, nit ki nga xamante ni yaa ko dooleel, yëkkati ko ba mën a taxaw, bis bu amee doole yow la koy njëkk a xeexeel. Looloo xew fii ci jamono.
Nit ki nga.
Ki nga xamante ni yaa ko dooleel.
Loolu laa ko bëggoon laaj mu jaaraat ci parce que man da maa réeral.
Dama ne nit ki nga xamante ni yow yaa ko jël, yow Big Taf, dooleel ko, yëkkati ko ba mu am kàttan ba mën a dem. Bis bu amee doole ba yëg ko, yow la koy njëkk a xeexeel.
Ah ok, ma la loolu mooy boo yaree sa kuy ba mu màgg, yow lay njëkk a mbëkk. Ak maa dégg.
Voilà, comprendre doo fa jënd jàpp la. Gis nga, yaa ngi dégg.
Looloo xew foofu ci Sénégal, maanaam nit ki nga xamante ni moom nga defal teraanga, sonn ci moom, xam yàgg ko taxaw, bu ëllëgee yow lay njëkk a def noonu.
D'accord.
Waaw, looloo xew fii ci jamono ji kaa ci li ma gis.
Moom bi mu génnee moom bi mu génnee nan nga ko gisee?
te loolu du jikko yu rafet, du ay valeur. Non, bi mu génnee, man bu ko déggee dama ko naqarlu. Waaw, bu ko naqarlu, xam nga saa neex bu dem ba wax rek sës na.
Sës na.
Waaw, te sunu sëriñ daf ñuy wax bu leen jàng xuloo, mais jàng leen tontu.
Ah, yow kon da nga jàpp ni tontu bi Sanex tontu lu war la.
Bien sûr.
Kon yow cautionné woo le fait que mu lim ko defal yëpp mu wax ko.
Non, pas lim ko defal mu wax ko. Mais dafa am lu nga xamante ni foog mu leer ci boppu nit yi. Pour nga xamante ni, pour nit ñi xam ni kii nii. Parce que ki la jox ndékki, jox la añ, bu la waxee war ngaa ndékki, di nga reer de, war nga ko gëm de.
D'accord.
Kon mais est-ce que naqarlu nga génn bi mu génn di wax?
Si Warul.
Bi Sanex wax nag.
Nit bu noble du def loolu, et puis nit gor pire du Vieux.
Kan, Sanex wala Vieux Ba? Ok.
Comprendre nga? Waaw, parce que tey nii am na Big Taf loo may ji ay teraanga yoo may ji, ma nekk ci ay jafe-jafe, yow nga jël ma taf ma sa côté. Gisuma mbokk, gisuma xarit, gisuma ndey, gisuma baay, yow laa gis. Di ma taxawu ba ma toll ci benn niveau bi. Xaalis warul mën a tax ngay génn di wax lu ñaaw, te lépp fii lay yem.
Donc Sanex sortie bi da ngaa d'accord ak moom?
Bien sûr.
Bu doon yow di nga def noonu?
Laal ma xool.
Non, dama ko def, yow ngay xeex. Mais jàppoo ni pour ñu que Sanex vie privée la wax, Vieux Ba vie professionnelle, est-ce que ñaar yooyu itam xaw na méngoo?
Non, kii vie privée la wax.
Kii Parce que Vieux Ba vie professionnelle la wax, am na amel nañu bor.
kii wax vie professionnelle. Xam nga lu waral lool? Parce que am na lu nga xam te nekkatul ay vie privée wala ay vie professionnelle. Tey nii am na lu nga xamante bul ci nit duggoon ak yow léegi nga génn réagir.
Dëgg la.
Ak koo mënti doon, parce que Maam Alaaji Maalik nee na gis nga nit, même bu dee benn caay-caay la sax, war nga ko am denc ko pour boo amee gan gu saay-saay gane la ko ci.
Ok, d'accord.
Dégg nga ma? Voilà, parce que tey mënoo ñëw, dégg nga ci interview li saa neex wax, 14 ans la dëkk këram, xaw ma 13 ans.
13 ans.
14 ans la ko hébergé.
Voilà, la dëkk seen kër. Di wàcc lalam, moom mu fay tëdd, muy tëdd ci suuf, muy yëkkatee ndoo di tegandoo. Ba tollu fii nii. Vidéo bi saa neex génne, am na loo xamante ni sax dafa ruslu. Yaa taxaw gërëm ni ñii kat ñun dañuy tëdd di nelaw, ñoom ñooy nekk Dakar di ko lijjanti, ñëw di ko bokk ak ñun te du ñu ci ëppale. Tey nga wëlbati ko at taxaw naan polygame moo tax ma am, moo tax ma dawal oto, moo tax ma am terrain. Même la loolu su amee sax du lu ñuy toog di ko vilipender.
Waxtaanu biir
Bu fekkee dëgg li ngay woote ci relation man ak Big Taf seq nañ ko, dëgg la. Su mbir amee naa taal sama oto ñëw ba ci yow, wala mu yëkkati sama téléphone wax ak yow, mu yem ci suñu biir, mais pas ñu dékk la caméra ngay ŋàññaaral di wax. C'est pas joli, rafetul.
Rafetlu.
Rafetluwuma ko. Nit ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla ba ilaa yawmi diin. Te loolu moo xew fii nii. Ngay sonn ci nit di ko taxaw fu nekk, di nga xeex sax ndax moom. Te ëllëg barke Muhammad bis bu jekk xamee li lay rey nga fanaani yombal xiyam.
Bu la contact
bi lan la?
Te c'est pas joli.
Amul garab.
Waaw.
Amul garab.
Lan?
Amul saafara loolu.
Xanaa li koy saafara mooy xam sa bopp rek te xam fi nga yem.
Moom kon par exemple bu la woon série nii ne la kaay ñu liggéey, ma yaa moom di nga dem?
Kan?
Vieux Ba.
Vieux Ba.
Kaa ñu liggéey la.
Waaw, ci série, benn série.
Mais man loolu sama métier.
Waaw, mais nag day, mais di ngeen waxtaan teg ko fu leer balaa.
Laay laay.
La sortie bi.
Sorti léegi yéen da ngeen a gaaw ci sorti yéen.
Non.
Léegi lu xew
Man gisuma lu may jaral mooy ma def sortie. Man du ma garder suma dignité ba am âge bi ma am dara di tax
nga koy yàq.
Du xaalis, du dara. Wallahi azim.
Rawal.
Waaw. Evenprod am na benn série bu nuy waajal nii. Contrat bi mi ngi sama kër. Signé naa ko ba pare. Bientôt ma commencé.
Du fekk life.
Baat ak tontu la, déedéet, une vie deux femmes.
Maa xaaroon leen sponsor rek.
Waaw, baat ak tontu la.
Amul xaar sponsor.
Dan ma woo, dañu am benn série temps la nii ak nii la demee bii rôle nga ci am.
Xaar sponsor.
Ah waaw, ci ñoom ci léegi yooyu ñu dund di xaar sponsor.
Parce que problème yëpp foofu lay démarrer.
Xaar sponsor.
Waaw, loolu Voilà, mais loolu.
xaar sponsor.
Bu génnee ñu fay la.
Bu génnee, waaw.
Mais loolu ñoom la rek. Mais loo xamante ni dañ ma jox contrat tiré ko. Bu la neexee toog fee liir ko. Man ko non, bàyyi mu yóbbu ko sama kër.
Su ma demee jël suma temps. Su ma ko liiree ba pare, su ma gisee ci lu mu la ko xam lépp nice, naa jëkkat suma téléphone wala ne lépp nice. Su ma ñëwee signé, ngeen signé, ngeen téye copie, ma téye copie. Su ma ci gisul loo xamante ni neexuma, man leen lii kat doxi kii yow ma nii. Ñu waxtaanee ko, su leen arrangé ñu liggéey, arrangé wu leen yàlla jeexul. Maa ngi ci yeneen. Ñu jox ma contrat bi, ma dem ba sama kër, liir ko attentivement, liir ko ba mu kii, gis ni lépp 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 nice. Ma jël sama téléphone ni woo Chérif, ni ko ok, gis naa affaire bi nice. Mun ma kon après nga jaar fi. Le lendemain ma jaar fa, ñu jox ma, ma signé, jël sama copie yóbbu.
Mais yéen da ngeen àbb yére, yéen di ñaan 5000.
Loolu ma rey.
Alors da nga koy laaj ñu koy def.
Ah mais Bon, bien vrai que à préciser que vidéo boobu yàggoon na quoi, bi koy Pape Djibril Fall di wax.
Ah, bu ngeen di ñaan 5000.
Et puis c'était une longue vidéo bu mu tiim ak ay élèves di leen conseiller. Xam naa nag moo yooyu la ci gars yi dagg, mais jur na wax ci yéen artistes yi yéen.
Waaw, parce que maa ngi dégg ñu naan affaire bi am na 4 ans.
Yàgg na, ça fait longtemps.
Mais xam nga man lu ma fekkewul mënuma ci xuus.
Mais gis nga vidéo bi? Gis nga vidéo bi?
Non, gisuma vidéo.
Mais est-ce que parfois li
xam man xaa xaw ma woon waa ji nii wax. Man waa ji bi mu koy dégg, pour man ku théâtre kat la wala dara.
Pape Djibril Fall.
Waaw, wallahi xaw ma ko woon.
Oh yeah, léegi député la de.
Si après bi ma wanee photo laa ni kii xam naa ko man si kii bi, si élection yi nii. Bi ñu gars yi di kii, dama doon wax, dama ko doon ñaanal yàlla, xam naa kii yàlla gagné.
Ndeysaan.
Parce que dafa dal et puis dafa nité quoi.
Kon naka nga jàngatee sortie bu fekkee ak ni ko gars yi daggee capsule boobu noonu?
Xam nga gars yi dañu doy waar te fii ak technologie bi lu nekk la mën. Tey mën nga jël benn affaire dugal ko ci sa benn wax. Ñu seggi loolu, di dagg li ci kanam ak li ci ginnaaw yëpp, génneel la loolu, mu mel ni yow lii nga wax. Comprendre nga?
D'accord.
Fii Sénégal la quoi.
Dañ ko
te yàqkat yi dafa bëri. Te pourtant ba mu nekkagulee député kenn génnewul loolu.
Mais léegi sa sa mbokk Artistes yi génn tontu ñëpp nag di.
Pour lan ñu bàyyi ba mu nekk député ñu génne? Non, mais am na loo xam nga ku ci ne ni ngay yëgee sa yëf.
Waaw.
Waaw, mais man tontu man gisewuma ko, warul woon quoi.
Warul woon.
Waaw. Artistes yi du ñëppay ñaan 5000, ñëppay àbb yére.
Non, yow moom naroo àbb, yow mi koy jaay.
Non, man et puis sax man sax façon bi may def, man mënuma àbb kenn.
Comme ban façon?
Ni may def, yi may def, yi ma bëgg gars yi kii yu ñu ko amuñu ko ba ma leen koy Waaw, yee man yeneen, man beneen.
am sa style bopp.
Yaa ngi ci beneen monde quoi.
Ada, sa carrière, parce que ñaanoo yàlla continuer di théâtre bi ba kañ? Ñaata temps nga moo la dese? Ñaan nga yàlla nekk ci beneen projet boo xam ne du théâtre?
Non, man su ma amee lu ma gënal damay nekk ci leneen, te loolu maa ngi ci.
Ñaata temps?
Incha Allah.
Ñaata temps nga bàyyi?
Xool xool mbaye dama jaay ultimatum.
Non, gars yi duñ bàyyi liñ ci am yëpp, dañoo ñemee bàyyi.
Wala xaalis baa ngi dugg nii.
Non, xam nga pas xaalis bi sax, mais dafa am lu nga xamante ni loolu mbiru yàlla la. Nit di nga bëgg benn affaire te yàlla du ko dogal. Waaw, nit nga toog doo foowee sax benn affaire, yàlla indi ko ci yow. Man gëw ma woon ay génn télé nii ah. Wallaahi gëw ma ko woon.
Mosoo découragé ci art, mosoo découragé?
Non.
Mais est-ce que mos nga ci dund lu la metti boo xam ne foo toog xalaat ko?
Lu mën ni metti man?
Waaw.
Sincèrement mosuma ko ci dund.
Mosuñu ca def lu la metti?
Waaw, parce que man lu ma war rek laay def.
Non.
Man xam nga lu tax nit du ma def lu ma
nit def la, non mais mën na ko def sans.
Comme nga am contrat boo xamante waroon nga ko signé.
Waaw.
Kenn jaar fa yàqal la ko wala dara?
Non.
Musul am.
Soo dem ci benn maire tamit war laa signé ne la Adama, yow gis naa ni jantal nga, est-ce que amul nu mu war a demee?
Luy loolu?
Mën naa ne di.
Luy loolu?
Adama, xam nga li ma lay laaj.
Xam nga li nga koy wax.
Mais yéen acteurs yi jamono ji boo leen xasee ba nekk ci série yooyu, quoi qu'on puisse dire, dañuy gis nga génn gars yi yenn série, gis naa dañuy commenté si waa ji ni mu jantalee, waa ji ni mu ma neexee. Naka ngeen di dundee yooyu?
Ak kii ni mu safee.
Waaw, ni mu safee, waaw. Am nga jabar yow?
Man am.
Non, amul jabar.
J'étais marié mais dama divorcé.
Da nga divorcé, d'accord.
Il y a 2 ans.
Il y a 2 ans, loolu duñ ci dugg, seen vie privée la. Mais est-ce que jamono ji ñu toll nii dina yomb nga marié wu waat ak li ngay dund nii, xale yi jigéen ñi la ko langalee?
Non, pourquoi pas.
Non, est-ce que dina yombaat, dina gaawaat?
Non, léegi nii rek, bientôt maa ngi labat.
Naka?
Ngay labat.
Maa ngi labat bientôt rek, incha Allah rabbi.
Xale yi jigéen ñi, tentation yi tout le temps nga booy feeñ télé, ñu bëri nee nañ ñi day bëri ay prétendantes, ñii bëgg ak ñii raas dem, naka ngay dundee loolu?
C'est vrai, parce que mooy li may wax chaque jour. Parce que
te yooyu du ñàkk am boo ci mën a dund, boo ñu mën a expliquer, ah yaa booy. Ci yooyu noonu ñi xale yi jigéen ñi du ñàkk am boo ci mës a dund boo ñu mën a expliquer.
Waaw, boo xamante ne waaw.
Waaw, ba marqué na la quoi.
Marqué na la loo
naan confrontation ngeen jël indi ko fii.
Aja.
Tey nga li nga wax nii laay dellu si. Ñun ak milieu bu nekk nii, pour nga boo teyul ndànk rek da ngay dugg ci kàmb. Parce que doo xàmmee ku la fan.
Ak ku la bëgg te Yàlla tax. Doo ko ràññee. Boo nekkul nit bu dal te Yàlla lay dimbali sax, ndax fii jàmbar amu fi, ku Yàlla dimbali.
Wallaay ndeysaan, dëgg nga wax de, dëgg bëgg bëgg nga wax.
Fii nitu Yàlla yi sax, gars yi si seytaane da leen di song, yàlla ba ci kaw dóor ci suuf. Xam waxuma la ak ñun nitu kase quoi. Moo tax yi bu la Yàlla dimbaliwul trop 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 trop, da ngay dugg ci kàmb. Parce que xale yu jigéen ñi bañuñu sax simbkat yi. Ñoom del génn télé rek wala ñu lay tudd. Maay dekk ak diw rek da leen di neex.
Maa nekk ak Adama Fall rek, waaw, ñoom dañ ciy bëgg a tiital.
Toog na ngay xas jigéen ñi.
Kii di la bëgg ndax lii, kii di la bëgg ndax
Loo ci mës a dund lu la marqué? Loo ci mës a dund lu la marqué?
Ci loolu?
Ci ñooñu, waaw, ci loolu noonu kay.
Ci lu ma marqué ko.
Waaw, ci côté boobu.
Non, man xam nga Yàlla dafa def man xale yu jigéen ñi samay xarit la, laajal kii xam na si.
Ah, man xam nga.
Xale yu jigéen ñi samay gayen la.
Ada, ban message ngay lancé sa mbokku artistes yi?
Waaw, mais ñu wax di leen lancer rek ni ñu gën a jàpp rek. Te et puis gën a jàppalante quoi, dimbalante, ndax ñu ni neen la, ndax lu réer ci néeg, ci néeg lañ koy seet.
Surtout loolu.
Voilà, lu réer ci néeg, ci néeg lañ koy seet. Waaw, ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci nit ñi ñëw di la indil, ndax ki lay indil moo lay yóbbu. Waaw. Yow Mbaye, est-ce que xamante ne man kenn du ma teree reer, boo jógee dem reer yi? Man kenn du ma nettali. Moo tax tey su ma doon génn ak yow ngay farantu gauche droite, mun naa maay bokk ci ñi koy mujjee yëg.
Ndax kenn du la ko wax.
Man kenn du ma nettali. Man sama nopp yi lu ma bëgg a dégg rek laa ciy dégg. Lu ma ci dégg lu négatif, bëgguma ko sax.
Bëggoo kenn ñëw di la indil.
Moo tax ay fréquentation bëgguma ko, doxuma ci.
Kenn du la indil wax.
Bis boo ko defee rek mooy loolu, ñu bëree bëri dañuy bëgg a dugg, ñi nga xamante ne dañuy bëgg ci gel yi, xam nga du xaw a kii.
Waaw, parce que nag gars yi dañ jiñ nañ ne yow xale yi jigéen ñi dañ la koo langale wala ñu bëri dañu bëgg nga leen di may quoi, di def rôle kii Müller mi nekk Bayern passe rek.
Waaw, mais Big Taf, c'est normal.
Ah.
Man taalibe Cheikh laa ba pare, tilimuma, tilimuma, ñaawuma, ñàkk maa mën a solo, dama saf.
Waaw, ah man de.
Li ko xale yi di waxee.
Waaw, li ko xale yi di waxee ak yaa booy tey question yi fëgg na wala.
Waaw, Ada kay instant bi.
Te ñett ñi duñ topp ku tekkiwul dara.
Muy
mooy jigéen xaalis, jigéen dof ak xale.
Jigéen dof xale.
Jigéen dof xale. Kun def nii rek.
Am nga loo ne wala di nga nekk dara.
Am na loo, voilà. Duñ topp nitu kese.
Ah, Yàlla nañ ma topp kon boobu.
Yaa ngi nii damay toog xale yi di kii.
Wala tàggatoo nañ.
Surtout cette kii boobu ngay fekk naa. Loolu dama koy arrière chaque jour.
Ada, waxtaan bi neex na, li ñu war a waxtaan yëpp xajul bi ci plateau bi. Lan ngay tàggatoo mbokku internet Sans Limites yi, kontaan
Pourtant nag am naa sax benn xarit bu ñu xamanteel ndeysaan. Sophia Thiam léegi ndeysaan elle est mariée. Sophia nekkoon na Dakar TV, dëkkoon na Cambérène.
Bu baax a baax.
Waaw, si si.
Sama nit la.
Waaw, sa nit la.
Ada, lan ngay tàggatoo?
Du ci yam kii.
Kii du ci yam, waa lay lii.
Bés boo ma woowee fee dootu leen ko defati.
Kontaan nañ.
Lan ngay tàggatoo mbokku internetu Sans Limites yi? Kontaan nañ, gis nañ déplacement bi, bàyyi yitte soxla yi, ku ne xam na ni temps amul. Bi ma la wooy da nga bàyyi sa yitte, bàyyi say soxla yëpp, ñëw ci plateau Sans Limites.
Mais 18 heures la ko wax, mu ñëw 20 heures.
Waaw, respecté wu nag, mais garaawul, kon ñëw na rek, bokk ci nga xam dañ may fausé.
Non, xam nga maafe laa añee, maafe.
Maafe dafa diis.
Waaw, dafa diis. Sama xarit nag, sama xarit, sama jigéen moom ma ko yàqal.
Ndeysaan.
Muy Koddu Ba.
Ndeysaan.
Waaw, ma koy nuyu bu baax a baax a baax, suma nit la, sama confidente la, suma lépp la. Muy nit bu baax. Waaw, su ma woowee ma yërëmtal, su ma ne fa faala lan la. Man ko dara ko.
Ndeysaan.
Waaw, suma nit la, suma xarit la, ma koy ñaanal jàmm ak gudd fan. Di ko ñaanal maamam aussi tamit. Moom ma yàqal maafe. Ma lekk ko ba pare di xaw a miir.
Nga xaw a diis daal.
Waaw, man naa dallu tuuti pour bu mu jógee mu. Loolu tax ba tardé quoi. Mais maa ngi kontaan torop ci invitation bi. Et puis di kontaan ci sama frère Big Taf. Waaw, ñu bëgg a yàq sa tur bi.
Waaw, Moustapha.
Waaw.
Damay bañ a bàkkaarloo gars yi.
Abdalaay ma ca gëléem.
Non, Big Taf bi baax na, Big Taf bi baax na.
Gars yi dañuy Moustapha rek jaar fu ñaaw.
Non, loolu ku ko def da nga koy gis, da ngay yàqu.
Loolu laa leen di bañal.
Yow sa turandoo daa am nawle ci réew mi.
Moo tax ma ne nañ wax Big Taf rek pour baal leen.
Non, man du ma wax loolu. Man Mouhamadul Moustapha la lay wax.
Jeex na loolu jeex.
Abdalaay ma ca gëléem nga, bàyyi Fatima ak Roqaya, bàyyi Zeynab ak Umu Kalsoom, bàyyi Xaatim, bàyyi Ibrahima, bàyyi Abdallah. Yow Yàlla dafa bind 18 990 440 doomu aadama la Yàlla bind. Biiru yàqu sax ci la bokk. Defal leen examen, 124 000 raw. Mu def leen ay supérieur. Segg supérieur yi, dawloo leen 313 sorties premier. Muy 313 yonent yi am.
Ñuy tàggoo.
Ci biir 313 yi, mu seggaat leen, dawloo leen cinq sorties premier yi mu joxoñ ulul asmi. Seggaat cinq yi, dawloo leen, nga génn d'office.
Man la ci lépp.
Pay ci centre bi. Yow kenn day yow.
Yëpp yooyu laay def yëpp nag. Yëpp damay génn.
Ah, lan ngay Mujj nga koo tagg daal ba émission bi mooy loolu.
Kenn du yow ci réew mi.
Ma wax nii.
Lan ngay tàggatoo? Lan ngay
Am na ñu ci seen xol di bon nag, buy génn am ñoo xam ne.
Moom lii ku ci xol sa xol bon, xanaa kii nga mari nga wala
Loolu la Yàlla, parce que ñoom nee nañ sama yaru gi ma gars yi di wax ak sama calme bi, nee nañ dëgg ci man, te pourtant lu ne moom ci man.
Ada, tàggatool, sama heure jeex na.
Loolu lii kenn dara du ko dindi. Loolu dara du ko dindi, mais di kontaan ci invitation bi. Ah, di leen wax ni ca kaw ci kanam rek. Sans limite, Yàlla bu mu am limite.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla na wër àdduna ni géej wëree àdduna ci barke Seydina Muhammad. Yàlla mën na ko te dina ko def, incha Allah. Te xam naa Yàlla def na ci man loo xamante ni boo naree arrière sax duñ xamante ni. Wallaahi azim.
Ndeysaan.
Te ba ren di déwén.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi, sama copain tamit ma koy ñaanal, maa ngi seetaan kii muy def.
Confrontation, ndeysaan.
Mu ngi naes, Yàlla defal la jàmm ba nga am sa télé bopp.
Amiin, incha Allah.
Boo xamante ni danga may woo naan ma del def émission.
Non waaye ak série boo indi sax dama lay da ngay jël 70, ma jël 30 %.
Tubaar fakàlla, macha Allah, nee naa leen seen mbégte rek mooy ci li nga xamante ne mooy sama joie, ci laay dox tubaab bu ngoon. Tubaar fakàlla, macha Allah, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Tey nag plateau bi dafa xaw a large, dafa yaatu, neex, tubaar fakàlla, ndax dama toog ak sama doom, sama xarit Big Taf.
Man sa doom laa de.
Waaw, Big Taf nag sama doom la, mooy sama taaw.
Loolu Yàlla def
Sama doom yëpp nañ daw nag, ndax Big Taf mooy sama taaw.
Yàlla def na loolu de.
Waaw, gis nga, ñu dalaloon nag sama frère.
Doom ju yaru.
Waaw, gis nga.
Bu xamul dara, xale bu ndaw.
Yaru baax. Ma dalaloon tey sama frère Adama Fall ci plateau bu yaaññi bi, plateau Sans Limite bi nga xamante tubaab fakal nee naa dafa large, dafa yaatu. Beneen dig daje ci beneen artiste ak beneen naanaan, waxtaan boo xamante ne sottante xalaat rek en Big Taf.
Waaw, man est-ce que war naa ci tegati dara? Kontaan naa ne boo tàggatoo rek tàggatoo naa. Xam naa ñu leen jox rendez-vous beneen yoon ak keneen day doon, incha Allah. Gars yi bëgg nañ bu baax a baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf. Te sama match Bayern bi ma xañ nag.